Fas la guy faj néew kàttan ba mu wér pëlëng. Yëkkati kaamil jox ko maamam Serigne Sidi Muxtaar, mu yëkkati fas gi jox ko, xamal ko ni fas gi dina faj néew kàttan. Serigne Saliou Mbacke, sëtuk Serigne Sidi Muxtaar bi, loo ñuy wax tey ci fasu néew kàttan?
Waaw, fas gi képp koo xam ne suñu borom subhanahu wa taala toogal na ne yaa ngi Sénégal, xam nga lan mooy njariñal fas gi. Fas gi nag li muy saafara mooy awrawu lax, awrawu nooy. Képp koo xam ne boo dee jot rek soxna ngay gaaw a àgg ak lépp lu jafe-jafe néew kàttan, boo takkee fas gi tàggoog moom. Li ko tàmbalee feebar boo xam ne si jumbax la tàmbalee ba si tànk yu metti, muy rein, muy lépp lu mën doon rek, boo takkee fas gi tàggoog moom. Fas gi nag la ma ko yàgg a waxee, ñett ñoo xam ne bokk nañ bokkuñu, bu ñëwee ne ma sëriñ bi la ñu waxoon ci fas gi gisuñu ko, ma bàyyee joxe fas gi. Te fas gi nekk na loo xam ne lu ñu garanti la, képp koo xam ne jëflante nañ, incha allah rabbi sa xol dina sedd si néew kàttan. Jërëjëf.
Ndonoy maam yi la, ndax Serigne Sidi Muxtaar moo ko yëkkati teg ko ci loxoom sëtam bu tedd bi di Serigne Saliou Mbacke. Lu ñu garanti, lu ñu assuré lay doon, te assurance ak garanti.
Yàllaay buur. Xaw ma Abdou Nguer, xaw ma Abdou Buy, xaw ma Abdou Sidem. Waaye jàmbaar, bu fekkee man li may dégg, man li may for nii, loolu lan la woowee suba. Yée nijaay, soo demee di nga fa yàgg, di nga fa yàgg lool. Moo tax képp kuy sa mbokk say boo mu ñëw gisanteeg yow, xool la dernier xool, te xam na ne yow li xëri naan di nga dem ci ngaam, waaye ci ngaam nga jëm. Saa yi nekk fii gars yi naan la yaa fi man, yaa fi man, te saa yoo xeexee ñu andi la say dàll, wallaahi mënoo fi, dañ lay jaay. Te Abdou Nguer, yow xam nga ne bu baax ne mënoo fi, mais yor nga sa ngandam gémmiñ, yor sa làmmiñ bu rëy, ñu lay jox xaalis di la waxloo. Mais man ñàkkum xel daa mënul weesu. Yow nit ki li nga ñëwut a wax, wir leen yow lii boo ko waxee problème mën la ci fekk, nga ñëw fay benn Baba Niass na ko Baba Niass demal toog Seneweb wala demal toog Sénégal 7 wala fenn waxal ma ko. Baba Niass dem. Loolu ñàkk xel daal, man loolu mënu koo weesu laa yaakaar. Yow li nga ñëwut a wax man nga ma ngay wax loo di ma fay, dama naan la sa waay demal nga wax ko. Fii coow lay bari rek, mooy li gars yi naan ku nekk xam na ko man sa baay, mais suy bëreeg sa baay, sa baay ngay faral parce que mooy sa baay. Abdou Nguer, waa APR yi la yónni xam na ne ñoom tollun sax Ousmane Sonko fii ci bépp côté nag, mais yow la ñu yebal nga doon nagu sarax bi, toog ci plateau yi di wax, boo noppee site internet bi jàpp ko titré pour lan? Abdou Nguer attaqué Pastef, Abdou Nguer classe sévèrement Pastef, nangam sangam, ngay xëwër xëwër yi mel ni mbaam mu dof, yaakaar na yaa ci ne. Léegi nag mbir maa ngoog, wax nga ba dugal sa bopp, bu subaa demal nga wuyu ji. Waaye man Bamba day ci li may dégg nii, bu dee dëgg la, sa wuy ji bi dana wuute lool ak wuy ji bi nga wuy ji woon bi la Azoura Fall woowee. Te xool bi ko Azoura Fall woowee, bi mu génnee lu mu njëkk a wax, waa Pastef nan ma moytu taxaw wax lu ko saf. Man damay toog des fois sax man Abdou Nguer est-ce que nekkul du essayer ak ndomba comme ni waa ji defoon ndeysaan suñu mbokk séeréer yi, jël oto bi rek topp VDN bi gaan jël voie bi nga xam ne day jàkkaar la oto yi di accéléré. Police bi dab ko ne ko saa yow looy def nii, mu ne ko damay essayer ak ndomba. Waaye Abdou Nguer mii day essayer ak ndomba. Ginnaaw Abdou Nguer, Bougane Gueye Dany, kooku moom wax dëgg fa Yàlla moom man dama naan kii est-ce que wér na. Chaque jour day génn ngand ngandalu ci kaw nit ñi, te bu la police soxlaa yow dañ lay wër. Mais Fall, bu fekkee da nga am fulla boo génne wax, da ngay assumer buñ lay wër nga taxaw dem wuy ji yoon. Mais chaque jour ngay def say tojaange. Gis naa ne que yow instant bii nii sax seen kii bi page Facebook bi dañ koo supprimer parce que lan wax ngeen fa ay toj-toj, gars yi dem nañ xool ko, ngeen daw supprimer compte bi, supprimer la publication bi, compte bi lañ far supprimer, taxaw nag ak dee moomuñu ko. Eh Allah, mais Yàlla baax na. Lenn daal xam naa ko, dëkk bii jamono jii mu toll, képp koo xam ne yaa ngi ci réseau yi yaakaar ne gars yi bàyyiwul la xel, yaa ngi nax sa bopp. Ku weddi laajal kaaw booy yooyu noonu jaay xeesal yi, pour ñoom kenn lijjantiwu leen, mais bi ñu demee gars yi dañ leen ñu ngi leen di topp bu baax a baax, lii ak lii ak lii yéen a ko fi waxoon. Mère Mbodia Mbaye moom, man mère bi li ma jaaxal ci moom depuis ma xam ko ba léegi ci réseau yi, moom am sëy lay jàngale. Ngeen baal ma ci kàddu yi, am sëy sëy rek. Mère bi chaque jour ci am sëy lay wax pendant une heure, 2 heures dem. Te wax dëgg fa Yàlla nag mère, am sëy daa jërul jàngale. Gis nga am sëy Mara naan xooli fu ndox am nga dem naani, xiif wut loo lekk. Loolu mala yi sax mën nañ ko. Mala su bëggee sëy xam na ni def ba sëy, te nee nañ mala amul xel. Léegi yow nit ñi ànd ak seeni xel, ànd ak seen conscience tranquille, nga ñëw taxaw na sa musa maaral naan da ngay jàngale wàllum sëy. Li ma ci gën a metti nag, da koy sar ci digg bi moom ay bagaasam lu ci nëbbu dara. Imagine loolu, nga am ay doom, doom yooyu war am ay doom, nga am ay sët. Ëllëg vidéo yi ñu leen koy tegal naan xool leen seen yaay ji lu noonu wax. Da nga koy jàppee lu ndaw mais du ndaw, mais lépp rek yéen nu noo amee xaalis rek yow baax na, sa yoon nekku si. Mais bu bëggee dégg-dégg am sëy daa jërul jàngale. Wax dëgg fa Yàlla, am sëy jërul jàngale. Li rapport ba doon wax naan kenn jàngale la ni foo yonantee, mais moom nga gën a mokkal ci sa leçon yi. Benn rapport bu nekk bës la vito noonu la demee. Yooyu jarul jàngale. Wax dëgg fa Yàlla mère, am na leneen loo xam ne mënoon nga ko wax, mënoon nga ko dem jàngale ci, mais topp am sëy rek foo toll. Moo tax it yaa ngi nii fi mu toll nii wax nga ba dugal sa bopp, yow it yoon teg na la loxo. Kon sama gars yi, xool leen bu baax li ngeen di wax. Te damay dégg Bada Mbengue muy wax naan ku réeral sa bopp kenn naroo for. Te yéen jamono ji da ngeen réeral seen bopp, moo tax for leen di yomb. Bu ngeen jugee ci lii da ngeen nekk ay nit.